Di nuyu képp ku fi teew, di rafetlu journée bii tey, ndax boobu ba léegi lii rek lañ doon xaar. Léegi masque yi, ñun damay wax ci turu jigéenu département bi. Masque yi bi ñu sélectionné, ñun waa département bi, ku ne indi nga sa participation, muy maire yi di femmes yi, ñu ko doon rafetlu bu baax nag. Booleeg sunu coordinatrice départementale bi di Fass Sène, moom yàqu si dara. Depuis boobu ba léegi nelawatul, suba ngoon, guddeeg bëccëg, mu ngi topp nit ñi di leen ñaax si masque yi. Kon nag tey, bisu tey bii ñu doon lancé jour bi, ñoo ngi ñaan, ñoo ngi remercier ñëpp daal. Képp ku si dogaloon sa loxo, ñoo ngi lay remercier bu baax a baax. Di leen wax nag, masque yi joxe woon ko rek pour ñu jël ko di ko wékk seen nopp yi wala di ko làq si seen biir pochette yi. Képp kuñ ko jox, da nga koy utiliser pour Covid bi moo ko tax a jóg. Bu ngeen di dem marché, yéen sunu mbokk jigéen ñi, ngeen jël masque yi takk. Bu ngeen nekkee si seen kër yi, ngeen sensibiliser xale yi ñuy raxasoo ak saabu bu nu demee ba ñëw. Waaw, toujours ñoo ngi ñaax nag nit ñi. Loolu laa amoon si lu may wax, du ma si sore. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Wasalaam.